Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Yoo la min, yoo la xam, yoo la mën a digaaleel, yoo la min, yoo la xam, yoo la mën a waxtaanal, yoo la min, yoo la xam, yoo la mën a digaale ja. Yoo la min, yoo la xam, yoo la mën a digaaleel, yoo la min, yoo la xam, yoo la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon. Bi ma xëy muy leen nga xëy demoo, sama waaje, sama waaje. Bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo. Ni Jaañ Jaañi Biram Jaañ Papi Bintu Jaañ, man wey naa laay. Ni Jaañ Jaañi Biram Jaañ Papi Bintu Jaañ, man wey naa laay. Ni Jaañ Jaañi Biram Jaañ Papi Bintu Jaañ, man wey naa laay. Ni Jaañ Jaañi Biram Jaañ Papi Bintu Jaañ, man wey naa.
Asalaamualeykum.
Mu aleykum salaam. Wa rahmatulahi taala. Groupe Nokos.
Surtout.
Satuma Buso ab sa mbaay, ñoxor kuli ab sa mbaay, coro kuli ab sa mbaay, birima daali njaay mbaay mooy seen maam.
Maa la wax, ñoo daan way taayaani dammeel yi.
33 damel.
Ñoo daan jiitu dékku bal ya, géer ña topp sa ginnaaw.
Ca dameel bala.
Ku am fit, xanaa du géwél yi am fit.
Xanaa yéen.
Def na ma géwél nii de.
Wa barakaatu hoohoo mantulaay cubbundooy chéri pap chimère chéri penda ak kooku noonu ak ki ma ñëwal di ja style Sidi Dia nekk fële ca
Bi rafet na.
Gàddaay, waaw.
Moo rafet na trop.
Kuy xalam di ci
Day sañse nag.
Barke bi ay borom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.
Wa waaleykum salaam. Ñàkk baaxul.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi ci lan tey la lan?
Ñàkk jàmm.
Le 31 mars.
Fi mu toll nii xel mi dem na.
Ana Guèye?
Fi mu toll nii xel dem na.
Ana ca kii waa ñoom rek.
Guèye kay fi mu ne nii. Guèye kay fi mu ne nii.
Ah.
Loo yëngu rek, loo yëngu woon rek doole.
Ana Guèye?
Adama nga ñoom rek ca baa man sax dama noonu damay maandu ci ay mbiram.
Wuyoo aha.
Dañuy maandu parce que ñu jox ñu enveloppe.
Dani.
Ah, ana Guèye Dani, ana Guèye Dani.
Chimère. Chimère, Chimère, barki ñoom nag dañoo war a xëy tey nag bàkk ko nag.
Ah.
Kan Guèye?
Waaw.
Ah, Guèye Ko ci leen dëkk nag.
dugg ci ay maamam. Ndax fi mu toll nii nag yaakaareewu ma ko fenn.
La case de Adama brûle.
Lay la.
Wala dafa lakk ba jeex.
Tàkk. Doom. Gay yënguwaatal.
Noo Guèye dee yëngu.
Ah, Guèye na ni maam góor Adama nga ñoom rek ca baa nga
Arama nga des ñoom rek ca baa nga septième gaar.
nga
Aja andil ko loolu ndax mu bàkk ko, xam nga boo ko bàkkee ni heure bi rek mu yeewu. Ak mën a yónnee message.
Mu ne ko arama nga ñoom rek ca baa nga septième gaar.
Daa fàtte nopp yi
Waaw, dafa noppi léegi.
dafa
Heure tës. Day jël nopp yi daal di koy sànni.
Def dégguma.
Lu ñu wax yoram nekku si.
Ma ko xamal.
Ah, mi ngi dégg, mi ngi dégg.
Nga ne.
Àddina déglu xanaa.
Maa foofu danoo maanu.
Guèye maam góor
Dégg sa guñu kii nu mu tudd.
Ñun moom.
Mënoon nañoo rëkk na mu ñu rëkkee woon ci kii ba ko lan la woon tabaski daaw ba. Tabaski la wala korité. Waaw, oo ñu nag bureau bi yee. Daf ñoo yàq keroog.
Rukk.
Ah.
Jox ñuy enveloppe yoo xam ne.
Yaa ngi noonu yëguma woon.
E boobu yaa ngi fa woon nag, man ñoo bokkoon photo. Man Ah.
Ah, yow loolu yàgg. Mooy booba noonu.
Waaw. Ah, kon man sama xel mi war naa kaa xooliwaat de.
Ay tabaski romb na.
Ñaari tabaski romb na. Boobu la namagul. Nee na boobu Didi damagul.
Boobu Didi amagul problème mu tànk. Keroog wax naa la kii bi bekki bi laa nëbb.
Didi na daj lu nekk ci kër gi.
Didi.
Ouzin Keita.
Waaye
Nee naa ko bés bu ñu lay takk nga xam ne léppay dëgg. Lépp li ma la xamal naa ko wax.
Nga jël parole waxal ko.
Te li ma la xamal dafa bëri Didi ma ni Joyeux anniversaire maman Baaxum mu sama rakk sama xarit.
Boobaa da nga koy waxal lu baax. Sama taabu góor bi.
Asta.
Sama taabu góor bi tey la anniversaire am.
Asta mii ci kaw doomam mooy anniversaire sunu maquilleuse de luxe bu aay bi. Maam Astu Diatta.
Happy birthday.
Joyeux anniversaire maman Baaxum, dundal wéral amal jàmm. Joyeux anniversaire sama benn doom, doomu Saligay ma Abdou Aziz Dabakh Ndiaye mu Assane Ndiaye ak Saligay, yow tamit joyeux anniversaire, loo dund rek doy.
Joyeux anniversaire sama taabu góor bi Massamba Ndiaye.
Ah, mas men.
Maas.
Ah bon.
Waaw, tey la anniversaire am. Xam nga ñun man sama doom yi ñëpp mars la. Kenn ki daal moo mars moom.
Ak seen papa mars, ñoom mars.
Mars.
Ah, tubarkalla.
Ñeneen ñaar ñi mars, kenn ki moo nekk janvier.
Joyeux anniversaire.
Calcul bee ma yoon. Ñëpp ci mars la, ay mars rek laay calculer. Fu mu nekk mars bu ma rombee nii. Bu ngeen xaar samay laax de.
Moo taxit Moo taxit moo taxit mbay teg le de ko xamal moom tamit.
Mars bi di ñëw rek. Damay calculer.
Da ngaa mën nag.
Ci moom tamit lu ko xamal.
Saburla happy birthday doom, dundal. Dundal boo màggee xarit
Baax baay dundal baay Pasamba.
Maas xaritu yaayam ndeysaan.
Ci daraja yonent bi.
Na dund 100 at.
Yaayam mooy xaritam ndeysaan.
Dem ba yéen yóbbu Màkkatal Mukarram.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Dundal wéeral amal jàmm.
Ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amiin.
Foofu nag ñu ngi nuyu sa benn soppe bu nekk sama koñ ginnaaw raay, Fatou Bayal.
Ndeysaan.
Laa bëgg loolu, moom laa la bëggoon paas de barki dem ndeysaan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Fatou maa ngi koy nuyu baax, nuyu waa ginnaaw raay gépp.
Sopp na koo xam ne de ma ko xamal moom
Nee naa mbay Fofana moom, waaw.
Sopp na bu baax.
Nee na Fofana moom dama ko sopp rek ndeysaan, tubaarkàlla.
Baax. Ku mën.
Sopp na ko baax kay waaye.
En tout cas daal ma loo mën.
Kii.
Nee na daal
Fatou Bayal.
Assane Fall.
Fatou, nuyu ma waa kër gi yëpp. Alaaji Moor ak Yacine Fall ak al jigéen nag Asou Faye ñoom ñëpp.
Nee na ko loo mën.
Yow kii.
Awa Thiam Assane.
Sikk de.
Dama aay Xale yi mën nañuy wër.
Baadu.
Ñuyu ñëpp.
Yaa ngi dugal sa bopp di.
Waaye foofu na mi loo mën.
Dama ne
Mi ngi dëpp waay.
Ah, bul dëpp de, y a pas de dëpp. Y a pas de dëpp wax.
Ay wax bal la waay.
Bambal.
Nee na dama mënta xale yi mën la ñuy.
Tey rek lan lay daggati.
Ah, madame yaa ngi dégg.
Tey.
Madame Fofana yaa ngi dégg.
Tey rek lan lay dagg.
Waxewu ma foofu.
Yow yow yow.
Ah,
Ma ne métier bi dama mën.
Ah, ci métier bi. Ah, yaa ngi dëpp.
Boo xefee xoola yëkk na drapeau bu weex bi.
Waaw.
Jàmm la woote fu mu.
Mais bu faqasoo bu naree daanu ci xottu gerte lay jàpp.
Doom xamal sa mën rek te bul xam mënu jàmbur.
Ci yàlla. Bés ni tey ñu fàttaliku tamit sunu yaay Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, tey la génnoon àdduna. Suñu papa aussi Pape Diouf.
Pape Diouf, waaw, Marseille.
Bu Marseille aussi ñu ngi koy fàttaliku moom it.
Pape Diouf su Covid ba Moom mooy suñu premier cas sama juumul.
Tey la woon.
Ndaa naan kulu fadal.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Cey mbas mi yóbbu na ku ne.
Jàmbaar lool.
Ndaanaan bu ne de.
Dem ci tubaab ya. Wan na leen ne
Imposé wu.
Imposé boppam.
Mën na diriger ay tubaab.
Dem ba jiite club ba.
Waaw.
Dem ba nekk candidat ci maire bu Marseille.
Waaye Ndeye Marie Ndiaye Gawlo tamit ndaanaan.
Su yaa Ndeye Marie, waaw, ndeysaan.
Yor fa kër goo xam ne mel ni dëkk.
Ndeysaan.
Marseille.
Kër Pape Diouf biir Marseille.
Oh.
Daanaka pour nga yegg ci fi nga xam ne fa la kër gi nekk, di nga daw lu tolloog fii
Ndeysaan.
ba xanaa cimetière Saint-Lazare pour yegg ci biir kër.
Tubaarkalla.
Oh, Yàlla mayoon na ko.
Koo koy ndaanaan.
Ndaanaan la.
Mooy ndaanaan de.
Dee rek kay dëgg, xoolal loolu lépp bàyyi na ko fi.
Bàyyi na fi, loolu laa bëggoon wax.
Wallaay.
Léegi ana loolu tey?
Ana loolu.
Dajale miraas Adduna tamit.
Wallaay.
Jariñoowu ko de. Mu tax dëggay njëkk mooy mujj. Ci luñ ne rek na doon dëgg.
Su yaa Ndeye Marie ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Yee, sunu yaay jooju rek.
Di jàll Lamine Naar, sunu waay, sunu xarit.
Mu nag alal bu mu la jaral sa ngor.
Di ko jaale.
Thématique rek la doon way. Xam nga loolu moo am solo, mooy sunu papa Thione tey wayam boo teg.
Day mel ni tey, day mel ni tey.
Wayam boo teg day mel ni tey. Tey am na si ñoo xam ne peut-être am na way yoo xam ne doo ko sañ a teg seen ginnaaw. Parce que teetu lañ sa doon thème bañ si doon traité. Mais papa Thione.
Am na woy yoo xam du fer Kenn du ko fàtte.
Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Heure bu la neex mën nga déglu seen way. Heure bu la neex. Parce que am njàngat la.
Daa mën a woy.
Xam nga boo jëlee papa Thione way na jullee la war.
Ñu ne woy na.
Jàpp dem jàkk.
Kilifa.
Lu waaye di duroo.
Da koy niru borom kër du fo.
Borom kër du fo.
Doomu baay.
Doomu baay way na ko.
Bu lekk reer bi ba.
Billaay.
Na bi mandi bi bière ak jënkin parce que sax ñoom champagne.
Ñi sàgganee seen jabar ak seen jëkkër. Naan la nga boo demee làmb ja sa waaye ànd ak keneen.
Way na ko.
Nga naan c'est ma femme.
C'est ma
Billaahi.
Bul di gaaw a ñaan baat te bul di gaaw a maye baat.
Billaahi wallaahi.
Oh.
Xoolal rek.
Way na lépp.
Way na lu ne téere la.
Way na lu ne.
Lépp lan woy.
Lu ne.
Way na lu ne Téere la.
Bibliothèque la.
Non, bibliothèque la.
Bibliothèque la.
Way bi boo ci xëccee rek sa njariñ.
Papa Thione wayam yi boo ci teg tey mu mel ni tey la.
Boo amee sa problème Boo amee problème rek, demal xool ci répertoire am.
Wallaahi.
Am nga fa réponse.
Wallahi dëgg la. Wallahi.
Loolu mooy nit.
Sab tonton
Moo doon wax ne way sunu papa Ndiaga Mbaye moo doon wax wala sunu maam.
Yeetewul, waaw.
Way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Te nag bu njëkk ba ñoom noonu lañ daan waye.
Papa Thione wax na ko de. Way bu diglewul yeetewul.
Ay naxaate la.
Ñoom noonu lañ doon waye thématique.
Wallaay.
Ñoom ajaratu xaar mbay ma jaar noonu lañ doon waye.
daan jariñ.
Xaar mbay la mu ne xale yi ku leen juróom yërëm leen. Ay
Benn cigarette.
Cee,
Ko bokk ko ñoo gore.
Ñoo
Wala ndeysaan.
Billaahi.
Oh.
Ñoom ki ne lam.
Ki ne laam.
Ne lam.
Way fi sëy sëy xare la saa boo juyee doom.
Jam na la.
Jam nañu la.
Wallaay wax.
Oh.
Tagg na ci góor ñi.
Sunu yaay jo santoon digg wayoon fa lu yaas ba ci jamono.
Ma jooju Ma jooju ñing.
Ma jooju
Ma jooju ñu ngi lu yaas ba metti bi ci réew mi.
lu yaas ba.
Te xoolal liyaas tey la gën a Ah, ñoom Fàttaala Njaay ñoo fi woon na lay leer loo waxati na lay leer.
Tey la gën a nekk actualité. Ndeysaan Fataala Njaay.
Actualité.
Na leer ndeysaan.
Ndeysaan.
Oh.
Way wa ko Papa Thione wayoon
Non, je te dis.
Woyatunu, xale yi woyatunu.
Fataala Njaay lay jaale jaale ko lay.
Billaahi laay mbuub moom da ko doon jaale.
Lay mbub.
Parce que nag bul fàtte ne moom ma dañ jàpp ne ndonay laay mbuub sunu papa Thione la.
Ndeysaan, walaay ndeysaan. Waaw, dëgg la de.
Waaw, Moom la doon wax. Moom la doon jàpp ne peut-être moom bu fi jógee, am na ku ko mën a aaw, ku ko mën a uutu. Sunu papa Thione.
Walaay ndeysaan. Papa Thione ak ma doon woy. Oh.
Mu tegu ci Moo tax tey boo gisee ñu naan Wally Ballago dafa way tooñ.
Sell gi baax nag. Waxtu daaw ko waxtu. Loo toog moom di waxtaan ak moom ba julli jot. Mën na la fa.
Xalaatoo ko.
Man moom loolu si
Xalaatoo ko, bañ na ko ba yar ci njabootam.
Dem naa fa ànd ak Tan Bombe, sama xarit, ma koy nuyu. Julli jot ak mu ne gaa yi ca ca ca.
Déedéet, xalaatoo ko.
Moom koy looy waxtaan ak moom. Lu mu am Lu am dayo am dayo am dayo.
Yar na ci njabootam kay.
Way yàlla.
Même bu toogee sax kilifa gi gën a màgg, bu julli jotee danaa la fa ñukk moom wala mun la acca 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 nan dem julli.
Papa Thione bu lay jox rendez-vous day fexe ba waxtu julli yëpp jeex.
Wax dëgg yàlla.
Maanaam au delà de 22 heures lay mu xam ne yow julli jeex na, mën na jël temps am toog wax ak yow.
Loolu moom wax dëgg yàlla, man mën naa ko seere ci moom ndax dund naa ko moom.
Billaahi.
Wax dëgg yàlla. Macha Allah, waaw.
Ci jullit.
Loo toog looy waxte it nag boo toogee ak moom, dina la ñaax ñaax boo xam sa dund, même bu dee benn kàddu doona la ko wax boo xam da nga koy jàpp. Doo ko fàtte.
Dëgg la de. Ci waxu dëgg de, waxu dëgg de.
Ku baax.
Maanaam loo nekk lu dul dëgg.
Yiw, waaw.
Jombalewu la.
Waaw.
Wax la ko.
Wax la ko.
Te ragalu la it wax la ko. Amoon fulla, amoon personnalité.
Waaw.
Daan am ay publicité fii nii. Ma ne ko mais Papa Thione doo wax ak moomi rek.
Ndeysaan.
Mun ma moomi man damay fay mantulaay.
Ndeysaan.
Te duma ko jaare lax si moomi, ñëwal ma jox la sama xaalis nga dem fayal ma publicité yi ba mu mat.
Ndeysaan, xool loolu rek.
Su ma ko defaree voix ne ko man maa la ko may, man maa mun ma du xalaatuma ko.
Ndeysaan.
Dama lay fay ba mu mat.
Waliw la.
Xam ne mën ngaa.
Dama daan dem jël xaalis ñëw fay. Ci amaana yow loolu. Xanaa man mii sax, man parfois damay am dara ne moom yi jàpp ci.
Waaw.
Imaginer ngor googu.
Ak ñàkk ak ñàkk lekk àq.
Sa imaginer nga ngor googu.
Déglu ko fi yow.
Ñàkk.
Ndeye Marie Ndiaye Diallo bi nga aw.
Waaw, Ndeye Marie. Borom kër du fo.
Déglu leen borom kër yi.
Ndeysaan. Da koy nuru borom kër du fo. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo fi bari.
Xale yi tey jii ñu la ñu def.
Borom kër du fo.
Xale yi li lañ lay def, nga dem ñuulal mel ni maam rek nga dem ak jaay.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na xippi aljanna.
Youssou Fall, maa ngi lay nuyu. Youssou, du lépp la ñuy wax, maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér a wér. Kii nee na ma signature Moussa Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ibrahima Fall Wakaam, Chimère nee na dalaa bëgg lool. Chimère, kii nee na Ibrahima Fall tudd dëkk Wakaam, dalaa bëgg lool.
Tubarkalla.
Nee na ma Chimère Diop daal laa bëgg.
Seere Penda la bëgg.
Assane Fall pompiste, yow sama waay nga Assane.
Ndeysaan.
Sama frère.
Ate maa ngi nuyu nag bu baax a baax sama benn xarit nekk ca Tëngéej, muy Sidia Sonko.
Sidia Sonko.
Di ko yàlla may, di ko baax lool.
Ndeysaan.
Bari xam-xam lool, di ko baax. Waaw, Sidia Sonko.
Sama dëkkub maam.
Waa Tëngéej ñëpp
baax lool, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di ko bari xam-xam nag.
Maam.
Waaw.
Famille Latigé Xayaar gépp maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Ñooñooy samay maam.
Ati ger xayaar.
Waaw, ñooy waa Tëngéej.
Ay garmi lanu.
Famille Latigé Layaan yëpp maa ngi leen di nuyu.
Tubarkalla.
Latigé Layaan gi yëpp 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 yëpp.
Maa ngi nuyu
Xam nga man ku sant Guèye, ku sant Guèye ca Tëngéej. Waa nga sant fa ma sekkeen moom mooy waa Mbaaw yooyu, waa ñooñu samay mbokk lañ.
Sekk sama mbokk yooyu, sama doom baay yooyu.
Waaye diggante Guèye, Mbay, Beey, Njaay, ñooñ sama lañu.
Seen bokk nanu.
Tëngéej.
Tubarkalla, ak ñoo baax.
Cosaan.
Waa Tëngéej.
Keroog lañ ma envoyé vidéo boo xam ne.
Ma bi ñu wax yow.
Bi ñu ma Mambay la, Mambay mi envoyé naa ko.
Ñu bokk max moom.
Maa ngi Mambay.
Ah.
Waaw.
Fa ngeen bokk.
Am na fu ñu laale.
Waaw, bokk benn maam. Benn maam.
Xoolal ma lool rek.
Waa ji day expliqué ba dugg ci ne ñoom ñaar ñoo bokk plateau te xamuñu lu ñu bokk. Daa di andi maam.
Dëgg la.
Tubarkalla.
Fa ñu daje.
Oh.
Arbre G ni ñu koy généalogique.
Dëgg la de.
Laay. Moom yu baax yi bokk Ah tamit man nag yow surtout Mbayam Gueye Diouf laa Abdoulaye Fall.
Ñoo bokk heure. Sénégal nag daa daan ñëpp ay mbokk lan.
Surtout Samba Simbiri Fofana la.
Uyul sama.
Waaw, te premier fonctionnaire AOF.
Man nag ma ku nekk da ngay wax sa bopp. Man mag man sama baay nag ma nga bokk ca Sekk jëri ma ci mbéy. Seex Yàlla Lambaay, sama yaay bokk ci Marème. Man Marème la dëkk.
Dëgg dañ laa séq.
Sama maam Marème la dëkk.
Bete bete nga ci biir mi.
Kon nag man waaw bete bete laa.
Mi ngi nii. Maa la wax.
Ay ndeysaan.
Je te dis les maam yi da nga bokkantee sa kaw.
Ca kaw la, lépp ca kaw la.
Da ngay toog nii. Nit ñi di waxtaan. Alors que nekk da ngeen bokk.
Ci vidéo boobu la paa bi di expliqué maa ngi Mame Mbaye Ndiaye lu ñu bokk.
Parfois deret moo leen di boole.
Tubarkalla.
Te yow ngeen di gis rek bëggante déggoo nii.
Waaw.
Nekk deret leen.
Deret dafay jaar.
Boo sonn sori manti.
Moom sago.
Man Man Ma ne ko boo sonn sori Boo sonn sori mentir.
Loolu ñëpp waxal nañ ko. Deret la.
Sama camarade de 22 heures rek.
Sama mur de lamentation ngi fu ma jaaxee naa di koy woo, mu ne ma defal li, parfois ma jël décision mu jéppi ma. Mais si boppam mën na ci.
Xam nga daa baax ba mu ëpp. Nee naa ko dañuy abusé ci yow.
Ndeysaan,
Toppal noonu rek yow.
Jàpp sa xol Caxatee ndax da nga baax. Dafa baax sama waa ji. Gën.
Boo amuloon du baax ci man de.
Fa gën.
Naa kon jékki-jékki xaru. Ndax xam nga boo amul foo confier wu. Confidence dafa baax. Da lay soulager au fait.
Ak rafet xol.
Voilà, te jamono ji koo wóoluwul doo xam.
Dénkaane ka nga wóolu déedéet. Sëñ Abdou Karim nee na moo bañ.
Dañ koy tooñ sax nga merle ko mun la.
Dénkaane ka wóor.
Am tu garaawul.
Ka wóor.
Àdduna amul solo.
Am na solo yow.
Dénkaane ka wóor.
Yow mi toog.
Ah, dëgg la.
Waaw, kon man daa wóor.
Ak nee na Mame Mbaye laa bëgg, bëgg nga ku baax.
Ndeysaan.
Amary Seck.
Ndeysaan, ñu ngi siyaare ñëpp.
Te buur géwal moo koy nuyu bu baax.
Ginnaaw
Ndeysaan, wax nga dëgg de, jur doom sànni, Papa Coono ko wax.
Ibulaay Ngom.
Waxoon.
Waaw, way na ko.
Waaw, jur doom sànni, waaw, ndeysaan.
Doomu bàyyi.
Xamoo koy jariñ.
Bama.
Youssou Fall.
Bi bama lu may reeree.
Youssou, bàyyi ma.
Assane boobu it wooy na fi natt yi.
Yii, Assane boobu seen waykat la.
Natt yi ci réew mi.
Eh, dama koy déglu.
Wooy na fi natt yi.
Ak Abdourahmane.
Moom du way caaxaan mukk. Assane boobu.
Waaw, yee.
Xanaa way yooyu rek lay dégg kii.
Ndeysaan. Masala yow.
Sa trahison ba.
Yow.
Abu ci bala lu mu wayoon moom.
Abu ci bala banati la sax.
Solution.
Solution.
Moom dafa mel ni amagul solution.
Walla du ma.
Non, réew mi way bu nekk am na.
Man de li ma sentir ba muy kii kii loolu rek.
Moo ko sonal.
Ah, Ndeye Ale Mbaye mi nga am 11 ans, doomu Ngunja ak Ndeye Khady Silla, dafa réer Pikine rue 10 ah, mercredi, 76 469 17 46. Ay ñëw leen ci àndalaa gi doy waar.
Acca ñëwal Mbay, bismillah.
Andala buri. Ama soba léegi mu ne ma yow da nga bëgg àndala.
Doy waar.
Yaa ngi Mbay Karim da ngeen ko bëgg.
Ah.
Man xaw ma àndalaa lu mu leen jariñ.
Àndalaa bu rek doy waar. Acca ñëwal, bismillah.
Ay ci enregistré leen, ñi di jël nag jël leen.
Daa fay rek.
Àndala buri la ñu toll.
Ba nga xam ne fii lu fi jaar rek da ngaa siiw.
Minute àndala buri la ñu toll.
Acca bismillah.
Ñaata lay jar?
5000.
Dafa baax moo tax te lu baax lu nekk.
Ndox la.
Njëg la day baax.
Tubaarkàlla.
Àndala buri nee nañ lu muy fecc.
Bari na.
Néew kàttan.
Moo ca mën.
Kàttan bu néew xam nga ne baaxul benn yoon.
Néew kàttan moo ca mën.
Baaxul ci góor.
Képp koo xam ni da ngaa gaaw a yegg, wutal àndala.
Loolu la ñuy wax. Loolu mooy tampon bi. Gaaw a daanu.
Amu ca morom de.
Baaxul.
Lii baaxul.
Day tas kër.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Dañ lay xeeb.
Ah simer.
Buñ lay tegal añ dañ lay ciipatu. Di la ko bëmëx.
Di la móolu.
Hémorroïde.
Ah, amu ca morom.
Bi ci biir.
Ak bi ci biti.
Ak bi ci biti.
Da koy raxas ba mu set.
Waaye dama ne diabète bi nag.
Jabet bi da koy raxas ba mu set.
Tension bi nag.
Waaw, da koy dindi moom it.
Fatiguement général.
Waaw, da koy dindi ba dootoo yëg benn métit métit sa yaram.
Fatiguement général moom dootoo am njariñ comme paanu mbalit.
Waaw.
Kenn du la soxla. Da koy dindi.
Waaw.
Ballonnement.
Ballonnement.
Maanaam biir bu sol air.
Waaw.
Da koy dindi.
Da koy dindi moom it.
Mi ngi mel ni chambre à air rek bu ñu bënn.
Waaw.
Air bi day génnee boor bu ne.
Koy dindi ba mu set wecc.
Boo stressé nag.
Stress moom da koy Boo ko jëlee dootoo stress.
Nga xam ne stress sax mën naa tax. Xam nga stress.
Waaw.
Mën naa tax doo am benn njariñ.
Waaw.
Stress day tëloowaate. Dafa am nag stress ci loolu nit ñi xam nañ ko, stress doo am benn njariñ.
Booy stressé daanaka sax doo mën dara.
Dama ne yeneen i jàngoro yu nga xam ne ni mi ngi nëbbu si nit ki te xamu ko. Boo jëndee àndalaa buri mooy solution.
Mooy solution bi.
25 000 lay jar.
5000 acca.
Ñu ne déeta waay seexam ñëw.
Doy waar.
Ñaata lay jar?
3000.
Ba mu doo def tampon.
Waaw.
Non.
Waaw.
Day raxas sa deret.
Ba mu set wecc.
Circulation.
Waaw.
Fluide.
Waaw.
Amul embouteillage.
Set, amul embouteillage.
Soxlawul trafic news.
Abba Diatta.
Soxlawul Pape Ale tamit.
Waaw.
Bàyyi Ale noonu. Donc deret ji day circuler normalement.
Normal.
Te bu circuler maanaam.
Te bee posto.
wér nga Constipation serrée.
Amu ca morom.
Baaxul de ci góor, da koy delloo.
Waaw.
Chaque jour ma fàttali leen constipation da koy delloo.
Muy delloo.
Baaxul. Da koy delloo.
Muy delloo.
Ah.
Lu muy delloo.
Te bu ko delloowee da ngay obligé dem ci maire bi nekk fee nee.
Gasa.
Gasa. Coono.
Coono moom da koy dindi ba mu set wecc moom doy waar.
Xam nga lii nag gaaw a daanu gi àndalaa da koy fecc, waaye moom it doy waar tamit daf caa mën.
Da caa mën, waaw.
Ak yeneen yu nga xam ne nii daanaka day nekk ci yow te xamoo Doy waar moo ca mën, noonu la doyee waar.
Te xamoo ko. Moo ca mën.
Prix bi.
Prix bi 3000 la.
Joxal numéro téléphone.
Ati numéro bi nag 78 la 598 06 06 war nga def 77 478 12 12. Bu fekkee tamit dañ la koo jaay gisoo ci ngeen njariñ lan la ca wax, da ngay ñëw ñu delloo la ci xaalis. Livré dañ la koy livré ba fa nga nekk.
Satisfait rek.
Amul morom, benn la fi moom.
Fu waay nekk jëlal numéro yooyu, boo leen wootee directement ñu livré leen fu ngeen mënti nekk. Àndal buri ak doy waar. Canal Plus aussi moo leen may seen émission Teuss. Décodeur bi à partir de 1000 francs la, 1000 francs à partir de la formule évasion. Ngeen mën a seetaan lu ngeen saf ci réew mi nag. Lu leen neex ci réew mi. Démb nag dama koo kaloon France 24.
France 24.
Waaw, démb fa laa ko kaloon.
Ci Canal.
Daan ay information yu leer. Te xam nga Canal moo nu mën a may yooyu, nga tëdd sa kër. Xam la xew Brésil. Xam ñi nga xam ni it wax dëgg Yàlla dañu leen dàqoon seen dëkk, tuñ tuñal leen ñibbisiwaat. Lan moo tax ñu génnoon fa? Lan moo information yi am bitim réew da nga koy xam.
Canal da nga koy
Au delà de football bi nga xam ne nag passion la pour sunu góor yu bëri. Waaye itam film yi nga xam ne dafa neex lool ak yenn ci série yi.
Rawatina nag déchéance bi nga xam ne mi ngi ci sunu yëf jamono ji di tëgg lu rëy.
Maa la wax.
Lu neex.
Lu neex déchéance.
Lu neex.
Mënatuma ko muñ.
Lu tëgg lu rëy lu neex.
Dama accro léegi.
Yii Canal a tax ma accro ci fi mu toll ni ñoom Linda dem leen ngeen uti Canal. Ndax nag wax dëgg Yàlla yéen a ngi tardé lu neex neex ci wàllu football. Di tardé lu neex ci wàllu ay séries yu neex. Waaye itam ay information lépp ci Canal Plus la partie de la formule évasion daal. 1000 francs ngeen jëndee décodeur bi te la ca neex mooy mbay da nga la koy jaay ba pare. Ñëw installé la ko doo fay dërëm.
Ah, dañ la koo may waay.
Numéro bi.
Nee naa la Canal da ngay tëdd sa kaw lal, yor sa commande, ah, di voyage réew bu la neex te soxla woo visa.
Day det.
Fii réew mi toll nga xam ne Nga xam ne rek rendez-vous nu mu jafee ci ambassade yi.
Fépp nga jëm.
Yow soxla woo ko, da ngay tëdd rek di voyage.
Di voyage.
Fépp nga jëm.
France, dem États-Unis.
Jaabante.
Fépp nga
Voyage ni mu la neexee, xam li xew ci dëkk bi yëpp. Numéro téléphone baa ngoog, 33 la 868 17 38, 33 868 17 38 moom mooy numéro téléphone bi. Madame Dicko nee na yaa piment dans TV.
Tey suñu tës bi nag dafa doy waar. Dafa laaj waxtaan bu rëy. Omar Cheveux sama rakk ji. Rakk waa plateau bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama rakk ji Omar Cheveux borom Pikine. Youssouf Fall maa ngi lay ziar bu wér wér. Cheikh mi ngi ñëw incha allah. Tës bi ñëwoon na 2014 Médina.
Cey.
Suñuy jamono foofu ñu nag ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom tim bi ñoom Alaaji ak ñooñu. Tey dafa ñëwaat parce que paa bi suñu papa ji amul solution. Doom ji ci ñiy def musique ci armée bi la bokk. Xam nga faral nañ di leen wan ci défilé gi. Suñu doom ji nag doomam ji moom ci la bokk. Ci ñiy def musique ci armée bi. Yaa ngi dégg? Kilifa gi buy dem ak buy ñëw. Ñu koy tëggal junjung yi bàkku ko. Moom nag 2014 dafa demoon ci benn stade def fa prestation. Ba 23 heures mu dugg ci base bi. Ñu xëy suba gis ko ci géej gi mu teer.
Luy loolu?
Dem na ci benn stade parce que moom affecté wuñ ko woon Dakar. Mu ba 23 heures dugg na ca base ba tëdd ba ñu xëyee gis nañ ko ci géej gi mu faatu.
Doy na waat di.
Bi ñuy def autopsie bi dañu ne papam day ñëw taxaw xool. Papa ji ba mu demee nee na ba tiim néew bi rek li mu njëkk a gis mooy effectivement sol na t-shirt, sol na tubéy jean ak t-shirt armée bi, mais bopp bi yëpp dafa toj ak kanam gi. Te loolu nee na autopsie bi da koo dëggal ndax wane ne ni benn toq ndox nekkul ci poumon yi, kon bañ koy dugal ci géej gi nooyeetul.
Waaw, parce que bu Bu nooyee ndox mi ne dugg.
Kon dañ ko rey sànni ko. Te pourtant décembre la bi njëkkee woo papa ji dañu ne ko sa doom dafa lab, mun leen décembre bi kuy sangu bay lab. 15 minutes après 20 ñu woowaat ko ne ko dafa louche. Ubbi nañ ci enquête nag boobu ba tey France 2014 ba tey. Problème bi mooy kan moo nekkoon foofu ba mu jaar ko ba bëtt ko ba génn ba dem. Bu dee génn na fu mu jaar ba génn ba faat bakkan di ko ci fekk. Wax ji yëpp ngi noonu de. Ak fuñ ko faate.
Lus na de.
Ak ku ko faat.
Dugg na ca base bi teere jee ca ndox ma.
Ca ndox ma.
Ak état biñ ko fekkee.
Waaw.
Te liñ njëkk a wax mooy dafa lab.
Dafa lab ñu naan.
Déjà loolu rek moom mooy kii bi thèse bi njëkk nga xam ne moo njëkk a fausse.
Louche nga ca de.
Dafa lab. Heureusement c'est nag foofu moom moo autopsie.
Autopsie bi moom leeral na ni moom.
Benn ndox amul si pom.
Traumatisme crânien moo ko rey.
Dóor la.
Léegi nag problème bi mooy fa mu la jaar ba génnaat base bi.
La koy La koy dal, est-ce que mënu kaa dalee si base ba it?
Fu mu demoon.
On sait jamais.
Ah, kon ñëwaat na ba dugg kay.
On sait jamais, dañuy laaj rek ñu nit xamuñu.
Sa papa tamit day laajte moom tamit.
Mën na ko daal foofu it, comme mën na ko fa bañ a daal. Mën na jékki-jékki génnaat it, la koy dal dal ko foofu it.
Cey.
Waaye doy na waar de. Te tenue bi lañ ko fekkaale ci ndox ma. Ok. Cey.
Tubéy jean la sol ak t-shirt, mais t-shirt bi moom t-shirt armée bi la.
T-shirt armée bi la.
Doy na waar.
Loolu.
Non, dafa yéeme.
Mais moom dafa am ay, xam nga, boo nekkee ci formation aussi, xam nga mën ngeen des fois nekk ci tàggatu bi. Parce que gis nañ ci tàggatu ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ñu ne leen ci exercice seen doon dem def, dañoo dem ba mënuñu ko supporter.
Waaw.
Mun na doon tamit parfois ci accident. Dara lii leen loolu lépp ci kii.
Mën na nekk.
Par accident, waaw.
Mais la ko génnee ca base ba.
C'est ça. Xam nga Xam nga bu fekkee par accident.
ba mu lab.
Ban ni dafa lab.
Waaw, thèse boobu laa doon wax. Bu fekkee dafa par accident la, peut-être ay manœuvre ak genre yooyu mën na def, mën nañ doon def ay manœuvre ak yooyu ba li ko ci dal dal ka ci. Boobaa jaruñuy thèse bu nga xam ne nii peut-être dañuy jéem a nëbb nëppal affaire yi. mën nañ wax ne lii moo xew, lii moo ci am.
Mais xam nga nag Mais mbay, armée dafa doy waar.
La grande muette la.
Waaw kay, te loo xam ne réew mi fu muy toll foo xam ni mar day taale, moom ngay yaakaar ngir mu génnee la ci. Du information yëpp moo mën a génne ci moom jëm ci keneen. Te du it mbalit yëpp dañ ko mën a jor sànni ko. Attention. Armée du lu ndaw de.
Du lépp lu fa xew mooy génne ci biti.
Ok.
C'est vrai.
C'est vrai que ses parents ont droit à l'information. Mais information bi aussi lan la? Parce que xamuñu.
Benn information, c'est vrai, am nañ droit information aussi.
Mais lan la?
Alpha.
Sa papa ji loolu lay wër moom.
Information
xam dëgg-dëgg lan moo faat doomam. Dafa génnoon am fu mu dem.
Ñu agressé ko.
Ñu agressé ko foofu mu faatu, mën na ne.
C'est une possibilité.
Mën na ne.
Yéeme na lool.
Mën na ne.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko ci.
Damaa xëy benn bés àllarba. Ñu woo ma ne ma: "Vous êtes le père de Mamadou Mboup Ngom?" Ma ne leen: "Oui." Le commandant du premier bataillon de la musique principale des forces armées. Mu ne ma: "Vous êtes le père de Mamadou Mboup Ngom?" Ma ne ko: "Bien sûr." Mu ne ma: "Il est mort noyade." Ma ne ko: "Mais comment?" Mu ne ma: "En tout cas, il est mort daal noyade." Ma ne ko: "Yéen a ko rey."
Et pourquoi nga wax loolu?
Waaw, parce que c'était au mois de décembre. Te nit lu mu dof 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 dof, quelqu'un qui jouit de ses facultés mentales normales lu dugg ci géeju décembre, surtout à Saint-Louis. 15 minutes après mu rappelé ma.
Sa doom bi.
Moom commandant bi. Ne ma: "Excuse-moi."
Sapeur mbala?
Commandant.
Sapeur la.
Non, militaire.
Ok, continue.
Mu ne ma: "Excuse-moi, il est mort suspect." Ma ne ko: "Voilà. Kañ la dee?" Mu ne ma: "Le 27." Bi may woo téléphone, c'était le 29.
Boobu yow ak sa doom bi xanaa gisante di da ngeen
Il était à Saint-Louis. Moi, je suis à Dakar, mu nekk Saint-Louis.
D'accord. Sa doom bi moom lan la woon ak lan la doon?
Il était militaire, il était un élément tambouriste, il était un élément de la musique principale des forces armées.
Yow la doon si liggéey bi muy bi nga doon liggéey?
Déedéet, man je suis civil. Moom il est militaire.
Ah, moom militaire la.
Militaire la woon. Musique principale des forces armées la nekkoon. Léegi bi ma ne il est mort suspect, ma ne ko: "Waaw, suspect comment?" Mu ne ma: "En tout cas, gendarmerie mu ngi ci enquête bi." 2014. Moi, boy bi mu ngi gaañu le 27, ñu ma informé le 29.
Te même ki la ko annoncé, maanaam bu njëkk bi daf la ne dafa
Dafa lab, dafa lab.
Deuxième fois bi.
Deuxième fois mu ne ma: "Il est mort suspect."
Léegi ñaari wax yooyu, maanaam nu mu mën a ñëwee ci intervalle bi, ñaata temps la def?
En tout cas 10 à 15 minutes.
Kon moom première information bi mu lay jox.
Ma jox boobu amuloon information réelle bi.
boobu amul woon
Ci la ma woowaat ne ma: "Il est mort suspect le 29 décembre." Ma jóge fi le 31, bésu 31, dem Saint-Louis pour identifier le corps. Avant may dem, woo naa le général qui était là. Bi ma ko wooyee, expliquer ko, mu demandé leen ñu indi corps bi à Dakar pour autopsie. Le certificat de genre de mort est là. Parce que lépp looy wax ne la leer. Photo boy baa ngi nii, moo ne ci digg bi nii. Le certificat de genre de mort est là. La plainte contre X bi ma defoon gendarmerie territoriale bu Saint-Louis mu ngi nii. Kilifa bu jóg day jóg ak ay këyit. Certificat de décès baa ngi nii. Loolu yëpp état moo ko defar. Moo defar certificat de décès bi, moo defar autopsie bi. Le médecin chargé des autopsies moo def autopsie bi à l'époque. Te elle m'avait appelé pour me dire que naa ñëw parce que dañuy xotti corps bi.
Ñu koy xotti pour maanaam pour xool ndax dugal na ay ndox ak yooyu, ndax biñ koy sànni ci ndox mi, il était vivant ou n'est pas.
Maanaam dama comprendre, kon ci géej gi la dee.
Ci dañ ko rey, sànni ko ci ndox mi.
Dañ ko rey ba pare door koo sànni ci Léegi kan moo ko rey?
ndox mi, waaw.
Ay collègue am?
Ki ko rey nag, kooku man loolu mooy sama problème, moo tax may interpellé.
Je veux dire, bu fekkee ne ci armée bi la nekkoon, buy dem du dem moom kese.
Du, en tout cas il a fait ses services jusqu'à 23 heures de la nuit. Dafa amoon benn prestation bu ñu doon def à Saint-Louis. Am na renseignement yoo xam ne actuellement, mon frère, bind na le chef d'état-major général des armées, awma réponse, kenn tontuwuma. Def naa plainte contre X, kenn tontuwuma. Depuis 2014 ba léegi, moi je ne suis pas un politicien. Su fekkoon ne politicien la wala dara, di wër rajo yi di wax ak kalang-kalang. 2014 bi ma ñëwee fii, demaatuma feneen.
2014 ñëwoon nga fii ci rajo.
2014 ñëw naa fii.
Enregistré nañ la.
Boobu yéen a ngi fële ci corniche bi.
Medina, waaw, enregistré nañ la.
Enregistré nañ ma.
Teg nañ ko.
Teg nañ ko.
Lan nga ci am comme retour?
Awma ci retour. En tout cas booy bi mu ngi nii, élément yëpp a ngi nii. 2014 bi may ñëw ci yéen, c'était à la Médina. Ma ñëw, c'était à la Médina, ma ñëw ñu enregistré ma, ma wax lépp nu mu demee. 2014 nag ba léegi maa ngi toog.
Ok, ñu ngi 2023 léegi.
2023.
Waaw, d'accord. Léegi papa, maanaam lu ma doon laaj, sama question bi dafay ñëwaat, maanaam moom ba muy dem, est-ce que amoon ngeen ay sources yu leer que ne moom kese moo àndoon dem ci ndox bi?
Xale boo xam ne nii bu ngi jógee ci ay famem a ngi Dakar, moom mu dem affectation à Saint-Louis. Il était là au premier bataillon. Ñu affecté ko à Saint-Louis. Bi ñu ko affecté à Saint-Louis, dafa fa 7 mois. Parce que xam nga contingent 2009 3, moom contingent 2009 3 ay maintien la ñu woon, dañ leen maintenir woon. Xam nga li ma la, mais ça va, un élément de la musique principale des forces armées, koo xam ne bu Macky Sall di wàcc moo koy tëggal junjung, buy yéeg ci avion moo koy tëggal junjung. Macky Sall ko gën a jur ni man. Les éléments de la musique principale là, mais ñooñu ay doomu Macky Sall lañ, duñ doomu armée de, doomu Macky Sall lañu.
D'accord, mais li may laaj mooy maanaam su fekkee ne maanaam dafa nekkoon maanaam ci service, dafa nekkoon ci service, ñu ngi doon liggéey ba wàcc, maanaam gaal gi mu yéegoon wala bateau bi mu yéegoon wala.
Yéegul bateau, yéegul gaal, dafa def musique, dafa def, dañoo am prestation ci stade bi, maanaam genre kii yooyu ñuy def, yooyu cérémonie yi ñuy def bu ay équipe de football wala dara. Ñu ñibbi si camp ba vers 23 heures de la nuit. Ci 11 heures ci guddi. Ñu xëy fekk ko ci ndox mi, ñu rey ko, sànni ko ci ndox mi. Fu ñu ko reyee ak ban officier de permanence moo autorisé pour mu génn 23 heures de la nuit?
Parce que li ngay wax ni normalement, bu fekkee ne maanaam ni nga ko waxee ni noonu la amee, bëri na ay témoins yu ci.
Non, dégguloo li ma la wax. Dama la nañu dem ci camp bi laaj bu leen neexee. Le gosse, il a fait ses services jusqu'à 23 heures de la nuit.
Yow loolu maanaam renseignement yooyu naka nga ko amee?
Ah waaye sa waay, yow tamit.
Non, dañuy waxtaan.
Non.
Laaj.
Koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Olof Ndiaye wax loolu.
Est-ce que
Man am naa yeneen yoo xam ne nii tey mënuma koo wax lu dul Macky Sall.
D'accord, ba tey sa droit la.
Waaw.
Mais lu ma bëgg a xam mooy maanaam ay collègue am, ginnaaw bi nga demee ba identifier corps bi, ay collègue am, maanaam ba muy génn, est-ce que kenn jege na la ci ku ne la moom bi muy génn fii la génnee wala lii wala laa?
Dama ne am naa yeneen élément yoo xam ne nii ci biir morgue bi, bi ma ko fekkee, ni ma ko fekkee, anin ba ma ko fekkee ak melokaan bi ak bopp bi ni mu def ak yooyu yëpp.
Dafa am ay blessures.
Ay blessure, ay blessure ci bopp bi, ay blessure ci bopp bi. Parce que man bi ma ko
Kon da nga jàpp ne maanaam dañ ko dóor ci camp bi wala ñu torturer
Dañ ko, dama ne jéggaloo li ma la xanaa, bi ñu koy dugal ci, bu ñu ko dugalee ci morgue bi, bi ma ubbee tiroir bi, moi je l'ai trouvé avec un pantalon jean ak t-shirt militaire. T-shirt militaire laa fekk ak moom, te am naa yeneen élément yoo xam ne ni maa ngi ko yor. Dégguloo li ma la, du ma ko wax.
Mais peut-être xëy na première fois bi nga ñëwee fii, li tax amoo ci gain de cause, maanaam dafa am.
Boobu amoo élément.
Non, voilà. Léegi nag boo demee ba depuis boobu ba léegi, boo ñëwee fii, bu fekkee ne maanaam da nga bëgg am ay am ci suite wala nga am ci solution, il faut nga joxe les éléments clés yi nga xamante ne nii loolu nga jàpp ne ñoom ñoo faat sa doom bi.
Dawaay, dama ne man daal xam naa ne autopsie bi li ma révélé mu ngi nii. Boo amoon caméra da nga koy gis.
Autopsie bi lan la wax? Waxal.
Daf ne il a reçu des traumatismes crâniens avec xawma lan ak lan ak, mu ngi nii.
Non, waxal kay, yow yaay.
Non, xam nga man j'ai une vision quand même un peu floue parce que man je suis diabétique, insulinodépendant. Xam nga, je peux pas lire actuellement Le truc, mais daal xam naa ne gis naa ci traumatisme crânien. Boo buggee nga
Dinaa ko jël.
Nga jël ko.
Yooyu yëpp dinaa ko
Nga jël ko. Boo ko jëlee, bu la neexee sax mun naa la fi bàyyil élément yi.
D'accord, yooyu yëpp dinaa
Pour ñoom buñ ko soxlaa, parce que man biñ njëkkee am dir pas dañ ne ma l'agent nu mu tati man di ma wax nangam ak nangam, ma ne leen waaw, àdduna dinañu dana. Sama doom jóge ci man ci ay loxo yu lifin dem. Sama doom foofu la dee, il était dans l'exercice de ses fonctions. Ama ne la am naa ay renseignements clés yoo xam ne nii mënuma koo wax lu dul njiitum réew mi, parce que j'ai demandé à voir le général. La lettre est là, lettre baa ngi nii.
Général bi nga ko demandé pour.
Kenn tontuwuma, poste laa ko jaarale, mu ngi nii.
Est-ce que egg na ci moom lettre bi?
Xaw ma de, mu ngi nii, lettre baa ngi nii. Xam nga li ma la, lettre bi ma bind général bi mu ngi nii, lettre bi nga ci certificat de décès bi nga xam ne ñoom ñoo ko établir mu ngi nii.
D'accord, yii nii.
La plainte contre X mu ngi nii.
Yii yëpp ñëwoon nga ci sànq léegi pour ñu.
Benn lenn la recevoir ci ñoom mooy le mutuelle des forces armées yi ñuy cotiser ñoom ci boppam, li ñuy cotiser, li ñu ma jox 250 000 francs xaw ma, yaayam laa ko jox. Sa doom ci jamono boobu, sa doom dee depuis 2014.
Dafa am bi nga defoon mujjul fenn ba léegi amul.
Fenn.
Amul fenn.
Mujjul fenn.
Enquête bi nga xamante ne ni dañ ne leen gendarmerie mu ngi def enquête. Maanaam mooy ki la woo annoncé la ne sa doom.
Amul ba léegi. Bi ma wooyee xanaa pour boucler enquête bi, le commandant de la brigade territoriale de Saint-Louis bi ma wooyee ne ma lan ngay laaj ndàmpaay, ma ne ko su ma nee am ba ma nee am, jox leen ma nangam. Kooku sax du ma fa tudd parce que dee na. Waaye man li ma gën a loon mooy que justice soit faite, ñu xool boy bi lan moo ko rey. Xam nga li ma la boobaak léegi, le ministre des forces armées, le ministre Waaw, ministre de la justice, le général, le chef d'état général, général des armées, xaw ma kii, amul kenn ku ma ci recevoir wala nga envoyé ma sax benn correspondance.
ñoom la bokk.
Mais sa waay, nous sommes dans quel
Bi nga robee xale bi ba pare, jour dëj bi ñoom ñëwoon.
Dañoo ko parce que xam nga ñoom armée bu fekkee ne da ngaa dee dans l'exercice de tes fonctions, ñoom ñoo lay accompagner. Su fekkoon ne deewul ci dans l'exercice de kon duñ ko accompagner. Ñoom ñoo ma accompagner fii hôpital principal, ñu def cérémonie bi. Ñu ànd ak ñoom Touba, ma jébbal ko sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall ma yaakaar, ànd ak ñoom ba Kaolack ji ma dëkk, ñu waxtaan ci bâche bi, ñu tàllal seen oto dem. C'est comme ça que ça s'est passé. Exact, amul leneen. Mais su fekkoon ne sama doom dafa sol tenue dem guerre yi, ñu dóor ko bal mu ne ci suuf këpp, sama yoon newu ci. Il a signé pour servir son pays, amul problème. Ñuy dóoruñ ko bal, bal perdu romb ko. Xam nga li ma la lu dul ñu xëy rek ne la sa doom dafa dee, lab na. Xam nga li ma la lab na, dafa ñangam, ñu dem def autopsie, labul. Xam nga li ma la heureusement que la dame était courageuse, la dame, le médecin chargé des autopsies là, ku may sant, keroog laa ko gëj a gis. Te bi may woo daf ma woo ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma je vais faire l'autopsie, lu ci nekk dinaa la ko wax, suñ ko reyee dinaa la ko wax, su xaroo dinaa la ko wax, su jëlee drogue dinaa la ko wax. Le lendemain ma ñëwaat fekk ko foofu ci bureau, mu toog, mu tiré conclusion bi jox ma, ne ma dañ ko rey sànni ko ci ndox mi, parce que biñ koy sànni ci ndox mi boobu il ne respirait plus.
Boobu dundatul.
Boobu dundatul, ndox duggul fenn ci yaram. Ci laa jël nag.
Autopsie bi génne na maanaam.
Autopsie bi ci laa, waaw, pour traumatisme crânien et consort. Ci laa nag jël papier bi ñëw. Après nag koo ëppale mbokk mënoo koo jëw. Am naa ay éléments yoo xam ne mënu ma koo.
Yow éléments yi nga am nii, man mënoo ma cee wax benn.
Ban mënu ma cee wax benn.
Léegi à travers Zik FM ngay lancé appel.
À travers nag Zik FM lay traversé Macky Sall ab man du sama doom, doomam la. Parce que c'est un élément de la musique principale des forces armées. Buy dem moo koy tëggal junjung, du man maa koy tëggal junjung, du keneen da koy tëggal, moo ko daan tëggal junjung. Mu yéeg ci avion bi dem, buy wàcc moo koy tëggal. Xam nga li ma la wax.
Boo li nga ko bëgg a wax nii, boo ko waxee ki rey sa doom bi dina.
Billaahi, moom bu ma ko waxee mu xam.
Mu xam ki rey sa doom.
Dana ko xam tax ndax moom c'est le premier.
Kon yow xam nga tey Xam nga kon ki rey sa doom ji.
C'est le premier renseignement généraux.
Xam nga
Dama ne la moom bu ma ko joxee piste man yi ma yor. Barke alquranul karim. Billahi wallahi taalaahi yuuxu dana waay yow non.
Père, sa kàddu bu mujj la.
Sama kàddu bu mujj mooy maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su fekkee ne dama waxee noo xam ne
Waajur bu xolam jeex de mooy wax.
Léegi nag comme moom peut-être renseignement yi mu yor moo ñu gënoon mën a leeral ngir ñu mën caa àddu bu leer.
Waaw.
Te moom nee na renseignement yi ku dul njiitum réew mi du ko jox. Tës nag utukaayam solution la.
Solution la, waaw.
Ñi jege njiitum réew mi te duñu déglu, su ngeen mënee fexe ñu jox leen contact suñu pap ji yor nañu ko. Ñu jox leen contact ngeen rattaxal yoon wi. Ngir sam papa toog ak président Macky Sall, jox ko li mu yore, wax ko it lim ci xam, ngir ñu leeral dëgg-dëgg ci yenn anam la doomam ji faatu. Parce que nag mérito na xam dëgg-dëgg ci yenn anam la doomam ji faatu.
Waajur la.
Léegi nag luñ ci wax it tamit Wax lu ñu saf nag.
Waaw, fa dëgg neex
Comme que moom info yu mu yor nag dafa am ku mu ko jagleel. La ñu mën mooy sàkku ci kàttanu borom bi, képp koo xam ni waajur nga te sam papa ji li ko dal kenn ñaanul Yàlla mu dal la, metti lool ci njaboot. Ñu utal ko yoon bu mu gisee njiitum réew. Ku ko ci mën jàppale ci mu gis ko rek na ko def te Yàlla rek tax.
Ndeysaan, metti na de.
Rek tax nag.
Metti na lool.
Jàppale mu gis président Macky Sall.
Waajur bu mu doonoon.
Comme moom loolu lay sàkku.
Loolu lay sàkku.
Nga ne mu yor moom daanaka président la koy jébbal. Kon nag képp koo xam ne jege nga njiitu réew mi rek, nga fexe ñëw ñu jox la numéro bi rek, bu ko defee nga jokkoo ak moom. Wutal ko saafara ndax soxla na ko depuis 2014, dafa yàgg.
2014 dafa yàgg.
Ba léegi amul benn saafara.
Te daa xamuñu ndax ubbi woon nañ ci enquête, xamuñu woon ndax affaire bi dañ ko classé sans suite, xamuñu. Comme ni ñu ko waxee rek, c'est la grande muette. Ñoom lépp lu xew seen biir, seen biir lay yem. Yow mi bokk seen biir sax amoo droit génne ko. Waxatuma laa ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci biti. Ñun lu ñu waxul xamuñu ko. Kii nag waajur la. Te ko mu doonoon yow it mu doon yow. Waajur bu ñàkk doomam bu nga xam ne amoon na si yaakaar. Ku dem ba de engagé wu. Xam nga am nga yaakaar si sa doom. Te ñoom seen devise mooy dang ñuy rey rek waaye doo ñu toroxal. Fekkoon ci xare la, toolu xare. Dañ koy santee suñu borom. Te xam ne seen njàmbaarte la dem. Waaye moom dañ ko jox autopsie bu wan ne dañ ko faat. Alors lan moo ko faat? Si yenn anam la faatoo, moom loolu la bëgg xam en tant que waajur. Te je pense que droit am la. Nee na am na ci lu bees loo xam ne ñun waxuñu ko, moom moo ko am. Njiitu réew mi rek la ko bëgg a wax. Nañ ko ko yombalal. Nañ ko ko yombalal bu fekkee mën na ne.
Waaw.
Parce que tam neexul.
Neexul moom, neexul ci xol.
Waajur bu ne waajur.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu ko mënee yombalal daal, ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu. Te saa su ne ñoo ñu yombalal saa bu ñu amee yenn kaay. Buñ ci mënee jàpp nañ ci jàpp rek. Waaw, buñ ci mënee jàpp nañ ci jàpp mu mën a am solution. Ndax tam ndax nag neexul.
Ndeysaan.
Li lay wane neexul mooy 2014 ba léegi mi ngi affaire bi. Góomu xol la. 2014 ba tey.
Metti na de.
Metti na trop moom kay. Mën na ko Yàlla ñit.
Ku ne méttiwul daa fekk ne dalul.
Ku mu doonoon yow rek mu doon yow. Wallaay.
Koo xam ne sa yaakaar nga nekk ci njàngam. Sonn ci. Nekk ci enfance am. Sonn ci. Di ci daw suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ay ndeysaan.
Ba foog ne bu tekkee dalay noppal. Amoo ci lu dul ñu xëy rek ne la ñàkk na bakkan.
Metti na de.
Si condition yi.
Surtout ci condition yi. Lii góomu xol la ci góor gi. Boo ko déggee muy wax sax dangay xam ne.
Borom kër bu jaaxle.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la de.
Munul wannaasu lii, munu ko fàtte.
Neexul de.
Ndax nag doom dafa sa waay daa sax ci xol.
Daa sax ci xol.
Rawatina ci koo xam ne da nga amoon yaakaar sax ci moom.
Waaw.
Màgg ba yegg si foofu.
Waaw, màgg ba yegg foofu. Yaakaar gi yàqee ko.
Dana waar de.
Ci loo xam ne amoo ci benn réponse.
Waaw. Da nga toog rek ñu woo la ne la néew a ngi nii.
Surtout loolu.
Kenn.
Ah waaw, mais moom nee na yor na ay piste yoo xam ni xam na bu ko toppee dina xam ni ki ko faat. Loolu kay xam naa ne Yàlla mën na ci def sutura bu toogee ki mu war a toogal.
Waaw, mais loolu day fekk ñam ko war a jébbal.
Jot
ñu déglu ko wala ñu nangu koo gis. Bind na, def nay démarche, mais ba tey mënul gis benn autorité bi mën a tax mu am ay réponse ci ay questions am. Xam nga 2014 du démb, du barki démb. Mine de rien presque 10 ans la, 9 ans. Xam nga sa doom faatu 9 ans, xamoo ci dara dara, joxuñu la benn explication tamit dafa metti. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ko mën jox explication te moom jàpp na ni njiitum réew mi moo ko mën a dimbali situation bi, waay waay waay. Le président Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais, Y compris sunu papa jii di wax.
Sénégalais.
Droit am la. Waaw, droit am la.
Léegi nag man mënuma ko gis, mënuma lijjanti ko gis. Te ñun ñëpp fi toog kenn mënu ko gis te kenn mënul lijjanti ku ko gis. Léegi ñi nga xam ne nag mën nañ ko gis ak ñi nga xam ne mën nañ lijjanti ñu ko gis, ñi ngi ñuy déglu.
Ngeen ci jubal.
Jàppale la rek. Dimbali sa Yàlla tax nañ ko dimbali.
Am na ñoo xam ne lijjantil góor gi mu gis président Macky Sall.
Du dara ci ñoom.
Doyu leen gàllaxndiku.
Buñ ci xëyee sax jarul ñu ci gontu.
Waaw kay, donc Du am na ñoo xam ne ku tewu leen dara.
Du dara ci ñoom.
Nañ ko def te Yàlla tax.
Ci xëyee de jarul ñu ci gontu, man nañ ko de.
Jàppale góor gi, mag la. Te boo koy dégg ma nga xam ni mi ngi fragile, mi ngi jëm mag, mi ngi feebar.
Affaire bi daf koy rongé.
Jàppale mu gis président Macky Sall.
Da lay rongé.
Sonn na loolu, ndeysaan.
Xëy na bu gisoon sax président dina ko dalal.
Si.
Moom ci boppam dina ko dalal. Xëy na la muy naqar gu muy amee yooyu yëpp, bu toogee ba waxtaan ak moom.
Si.
Dina ko defal, waaw.
Dëgg la.
Xaj na bu ko buñ ko defalee, ah, dina mën a fàtte mbir mi, waaye de du doon lu gaaw de.
Parce que souvent
Xam nga président bu ne ko woon ne ko en fait dalal xelam ci ne dinañ ci leeral rek, bu ñibbee day ànd ak xel mu dal.
Ok, souvent genre yi ku la déglu rek nga soxla.
Wallaay.
Déglu nga génn li nekk sa xol yëpp.
Ñàkk dafa metti de.
Ñàkk dafa metti. Ku ko déglu, koo xam ne une voix autorisée wala une oreille attentive bu nga xam ne nii peut-être am na ci kooku yaakaar, kooku déglu déglu ko. Mu yeb li ca xolam yëpp, kooku dalal ko.
Fu mu déchargé wu.
Waaw, parce que mënul defa def ba doom jógaat. Mënul defa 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 def ba doom jógaat, moom li muy demandé.
Waaye mbay, bu ñu ko dimbaliwul, dëgg la, mënul def ba doom duga jugaat, mais suñu ko dimbaliwul ci mu am quelques réponses sax au moins ci question yi muy posé, du mës a def son deuil. Te bu deful deuilam, day gën a métti ci moom tous les jours.
Boo xefee da ciy toog.
C'est ça.
Da koy rongé ba mu toog.
Koy rongé.
Dëgg la de.
Affaire honneur la koy def au fait. Sama doom nit nit laa, xam nga ni muy waxee, nit taxi noppam laa leen jox ñu andil ma néew si conditions yi, gis nga ni muy waxee. Loolu affaire honneur la quoi ci moom. Donc droit am la mu xam.
Droit am la moom.
Waaw, même bu fekkee affaire loo xam ne tamit dañ ko war a waxtaan yi, nañ ko waxtaanee moom.
Walaay dëgg la.
Ñun xamuñu.
Walaay dëgg la.
Jigéen ñu sax bay xam.
Dëgg la de, wallahi.
Mais nag moom reketam rek lañu dégg. Moo di sama doom la, dee na ci conditions yi, bëgg naa xam. Te ku mu doonoon it am nga si droit nag, wax dëgg neex.
Kilifa yi jiite fi doomam nekkoon aussi, bu dee am nañu ay réponse ci question am, tant que laalul sécurité nationale, mun nañ ko joxe ay quelques explications. Leeral ko, leeral ko ci lu ñu mën. Ci lu ñu mën.
Parce que ñi dem ba wax ko autopsie bi, résultat yi lii la. Bu ñu ubbee enquête yi, yaakaar naa ne enquête ba la ci nekkoon dinañ ko wane que lii moo ci am.
Dëgg la.
Na ko ci wax, waaw.
Dans les normes.
Ndeysaan.
Xaw ma nag, parce que moom nangul avancé ci yenn yi.
Nangu ci avancé.
Waaw, nangul avancé ci yenn yi. Waaw, donc loolu tamit mën nañ ci wax. Nañ ko dimbali rek en tout cas. Ci droit am daal la ne. Ko dimbali rek.
Te Yàlla tax.
Waajur la, waaw. Ki ci tali bi. Tapa Jaata bàyyi ma Samba Jaata. Aba.
Oui, allo.
Aba, ci loone?
Maa ngi lay ziar.
Sànq yaa ngi doon kaasal suñu mbokk yi chrétien yi de, nee nañ mbaam amul de.
Waaw, waaye jàmm gën ñoom Alain ak ñoom grand Lucien, waaw, nee nañ yàpp mbaam.
Waaw, du yoon nag, dafa war a am.
Waaw, daa war a am de. Dafa manqué de.
Parce que suukar mënul manqué, kon ngalax gi du neex. Mbaam bu amul it, pak bi du neex.
Waaw, du neex, du neex. Da mel ni tabaski rek xar amul.
Waaw, tabaski mi ngi mel ni ñu ne tabaski xar amul.
Waaw, vraiment, waaye jàmm gën yooyu.
Mais maam, ngalax gi du tey.
Ngalax gi du manqué des na.
Ngalax gi des na daa mel ni.
Ah non, déedéet.
Tey ah.
Mbay, ngalax gi dafa mel tey la de.
Ngalax gi tey.
Laaj ko Aba, Aba, ngalax gi kañ la?
Aba, ngalax gi kañ la?
Man xaar mu ñëw woo sama gars yi.
Non, ngalax gi tey la, maam Mbay, du tey.
Eh yow, ñu dese nañ ay une semaine nga ne nii.
Non, moom foog na ne ngalax bi bu ñu kiiwee la, bu ñu
Bu ñu paree ñoom, bu ñu waree la.
Non, waaw maam, mais boobu la ñuy wari ñoom.
Vendredi saint, vendredi saint.
Waaw.
Vendredi bee la.
Vendredi bee la de.
Laa yow wax nga dëgg de.
Du tey de.
Waaw, kon sama calcul nax na ma, ndax man dama leen di calculer di.
Envoyé un message.
Ah.
Parce que man dama jàppoon ni le 22 lañu am un mois koor, wala du noonu ñoom, te du 40 la.
Maa ngi wax sama benn grand.
Ñoom 40 la.
Waaw, 40.
En tout cas ñoom vendredi la ñuy kii, defe naa.
Man maa ngi ko doon compter compter gu métti, kon réer naa. Kii nee ma le 7 je pense, kii ne ma vendredi prochain, kii ne ma ngalax bi le 8 la. E wax leen ci benn date.
Ah, man de sama
Ma ne ngalax gi kañ la suukar si? Assane Fall nee na ma ngalax bi le 8 la, Assane yow.
Man de sama jigéen ba ma daan may ngalax, papa ji daa gaañu.
Kii nee na ma ngalax gi vendredi la, mais tege dege amul, suukar amul. Wax nga lu rëy.
Charlotte moo ma joxoon.
Wax nga loo xam ne mën nañ la ci mandat de dépôt tey. Nee na dege amul, suukar amul.
Ëpp naa def.
Ah.
Yow yor nga la.
Génn leen gerte gi ngeen wal ma ni.
Ëpp naa def.
Bu mbaam amul de, gerte amul.
Ah, madame Mbaye nee na ma vendredi prochain la. Madame Mbaye moom daf ma dig nga lax moom lu mu wax loolu la.
Ah waa, mbaam bi nañ ci wax nag naam.
Amary Seck, vendredi prochain la waa, ok.
Waaw.
Kon waa noonu la.
Kon doxalool Aba.
Kon noonu.
Aba ca.
Ah, li nar a manqué bari na kon de.
Waaw, mais Aba, waxal nag wax ji. Dégg amul dégg nga xam ne mooy baasu ngalax.
Waaw. Nañ ci wax waay.
Suukar amul.
Suukar amul. Mais chocolat moom am na moom.
Dafa cher.
Nga ci bëgg saf chocolat.
Mais dafa cher. Dafa cher.
Raisin moom baax na, du ma ko lekk.
Yee ak maa ko bëgg.
Ma bëgguma ko, du ma ko lekk. Man daal na am chocolat, am coco.
Waaw, yooyu ñu rafet ko ci.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi géex sax fu mu nekk nii.
Xam nga man dama compliqué. Man nga lax gi buñ ci sànnee pomme ji nga râpé ko tuuti.
Mais du am banaan.
Ma bay bàyyil kii wax, bàyyil
Pomme ji non, dama cee bëgg banaan te muy sedd.
Aba, boo paree nga naani ndox.
Dana mel bi ñu introduit Balla Gaye de, mu naan bëgg naa lii, bëgg naa lii, gars yi posté ko ni ko Balla lu mu bañ.
Gis nga man nga lax gi man. Sincèrement, bu safee chocolat, sucre vanille gi saf.
Bëgg nga ko.
Fleur d'orange yi saf tuuti génn ràññee.
Bëgg nga ko.
Bëgg naa.
Waaw.
Te nga dégg bu mu ñuul.
Bëgg nga ko.
Na xaw a yem chocolat nii rek yem.
Bëgg nga boobu.
Mu saf sàpp nag chocolat.
Sàpp chocolat, bëgg nga boobu.
Bëgg naa saf suukar nag teg ci.
Bëgg nga boobu.
Nga râpé koko ji.
Waaw, koko bi.
Râpé pomme ji.
Pomme ji.
Daggate ay banaan dagg yi sew.
Bëgg nga boobu.
Araw ji nag bu mu dijj.
Bëgg nga boobu.
Te bu mu xajam.
Bëgg na boobu.
Soo paree nag nga seddal ko tuuti jox ma. Bëgg naa.
Ak man ak man. Voilà, merci beaucoup. Xibaaru dem beeg dikk bi di wéy di si Zik FM 89.7 pour ñuy choisir rond point bu sib si hôtel fi nga mooy moom mooy magasin foofu la benn camion malien moo xaw a renversé wu juste ci wetu rond point bi. Lu ne mel nag moom mooy jur jafe-jafe tar yi nekk si ginnaaw. Di leen wax rek su ngeen dépassé boobu le rond point mën ngeen progresser, waaye tuuti rek ngeen di daw daj ci fi nga xam moom mooy magasin foofu la aussi jafe na ndax gros porteur yu gaare woon foofu la mal stationné, daanaka takku nañ foofu ay camion yu gaare daanaka si kaw tali bi. Loolu mooy yéexal bu baax dem beeg dikk bi. Progressé nañ utali boulangerie Kappa, boo ko dépassé yaa ngi jëm rond point Square, waaye laata loolu da ngay affronter intersection bu jëm cimetière Bel-Air. Foofu la c'est l'endroit choisi par les gros porteurs pour ñu jëm voie de contournement Môle 8. Su ko defee aussi d'autres bàyyi ko boulangerie Kappa mën nañ ko jaaree service technique, maanaam parc bu ànd service technique foofu la des ralentissements di la fay xaar avec l'aide de la gendarmerie. Mën ngeen jege si au niveau de l'échangeur de Hann aussi vers la cité des eaux, ça ralentit à ce niveau, rawatina ñu bàyyi ko foofu bëgg a progresser vers Castor, mais su ngeen ko dépassé dina am tuuti tan ñu ngeen mën a progresser utali rond point bu Jet d'eau. Ay ca beneen point ci kanam Mantoulaye.
Zik FM.
Da ngeen bëgg jàng lire wala bind làkkum français? Da ngeen bëgg yokk ak gën a dëgëral seen maîtrise français ci wax comme ci bind itam? Fekk si ñu ci suñu centre de langue ci biir Dakar wala Saint-Louis. Ay cours yu bëri te wute pour niveau bu ne, pour public bu ne, ak ay jàngalekat yu xarañ, lépp ci ay njëg yu xéewale. Ibite bu yees bi le 5 avril 2023 la. Ngir yeneen i leeral, woo ñu ci 33 823 03 20 wala 33 821 08 22, wala nga bind ñu ci infocours@ifs.sn. Yeneen i leeral ci suñu dalu internet bi di www.ifs.sn. Mën ngeen fay ci site internet bi di www.ifs.sn.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko, dee ko bëmax, dee ko bëmax di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar.
Boisson bi xew bi fi gën a neex mooy mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. E bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg a njëkk a naan? Ah, yow mérito fruit rouge am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag oh là là, aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëral sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. E maman, joxal xale yi naan, neex na du pour yow nag kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson.
Ndugu.
Fekk na ma nii rek si yoon bi. Man de xaw ma kañ laa yegg ba defar sama meewu l'écran bu tàng, ndogu ak sama waa kër.
Waa yaay booy tamit yooyu sa leen ndogu yi de. Bismillah, benn kaasu meew l'écran ngi nii de.
Cafka meewu nag piir bu neex bii kay, l'écran rek la mën a doon.
Yaay, mën na am beneen kaasu meew l'écran?
Ngir ndogu bu neex fu ñu mën ci fekk, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy taamu te mooy l'écran. L'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor.
Ci weeru koor mu sell mi, Samsung moo leen di gunge ak ay njëg yu xéewale ngir ngeen mën di seetaan seeni programme yi leen gën a neex su ngeen di ndogu. Fii ba 21 fan ci weeru avril, jënd leen seen frigo wala seeni télé Samsung ci njëg yu yomb ngir ngeen mën gagné ay téléphone, ay bon d'achat Auchan, ay panier ndogu yu yanj ak yeneeni xéewal. Waajal koor gi ak Samsung.
Ko jënd ci saabu bu ko jaawale. Jëndal ma daara bu la kenn nax dafa
Waa jeeg, lii lu mu doon? Saabu bu bula nag. Waaw. Waa ami, lii dëgër na de.
Te dafay gaaw a setal sa yére.
Ak xetam gu neex gii. Roy du nduroog
Xoolal roy du niroog piir. Doole jaa bari. Dana set dana.
Lii man la doon xaar. Waa.
Ma daal rek mooy saabu jeeg ji de.
Yéen suñu mbokk boulanger yi, ñu ngi leen di jaajëfal, yéen ñi di defar bés bu nekk mburu yi dàkk ngir bégal Sénégalais yi. Ñun waa Grand Moulin de Dakar, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. GMD, toute une vie.
وجاهدوا بأموالكم.
Ci kilifteefal mboolem xalif général yu Sénégal, ci haut patronage bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, ak mboolem membre yu gouvernement bi, ci ndigalal Serigne Mokhtar Narlo, monsieur El Hadji As Ndaw Ndoukoumane ak mbooleem ñi génnee daaray Kokki, ñooy am mbégte di leen yëgal ak di sàkku seen teewaay ci xew wi jëm ci lancement officiel projet bi ñu duppee Wajaahidu.
Ndax joxe sa alal ci yoonu Yàlla, loolu moom kenn ku nekk xam ne loolu ku bëgg àjjana, loolu moom dara jiitu ko.
Loolu Alaaji As bëgg nag naan ni ñun nañ fas yéene yor daara, ñun ñi jógee ci daara. Buñ ko deful, suñu borom dana tàggat ñeneen ñu jógee feneen ci àll ba ñëw yor daara ji. Kon nag nañ jël suñuy responsabilité.
1000 million la daara Kokki soxla, ci bis boobu lañ koy lancé.
Di ci amal ndajalem koppar ngir daara ji di ko liggéeyi, bàyyi yalwaan gi. Benn fan ci weeru avril 2023 lay doon ca Grand Théâtre National bu Ndakaaru, li ko tàmbalee 9h ci suba gi. Ngir bépp leeral, woote leen ci 77 644 19 25 wala 77 422 53 57.
كنتم تعلمون.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix.
Meew Mixwell dañu ko dooleel ak ferñeent yi gën ci seen wérgu yaram. Ndogu ak xëdd bu sell te neex, Mixwell moo si mën. Cafka meew bu far neex si sooy naan lu tàng wala ngay defar ñamu soow. Toggantu leen lu baax saa su ne ak meew Mixwell bi gën ci seen njaboot. Mixwell am na ci bépp boutique ak supermarché. Mixwell moo leen di ñaanal kooru jàmm.
May jaale d'abord sama benn jigéen Charlotte.
Charlotte.
Sama anniversaire ndeysaan, ko bu rëy la ma jox, papa ji dafa gaañu démb.
Ndeysaan, ndeysaan, yal na ko Yàlla
Feetu Pâques bu jot, sama ngalax dafay ñëw.
Ah, ndeysaan.
Alors xale bu ndaw nag ndeysaan.
Yal na ko Yàlla
Charlotte démb jooy na jooy yi metti. Léegi après danga may communiquer rek ban jour la ñuy denc.
Ndeysaan, ndeysaan.
Il faut mu ñëw fa jaale la.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci, mi ngi noonu Sidia.
Xale nga mais muñal.
Sidia Sonko man.
Pape Mboup transporteur bu mag, maa ngi koy nuyu.
Pape Mboup.
Pa Ibou Dieye, soppay Mame Mbaye Ndiaye. Nee na moom soppe Mame Mbaye la kii.
Ah, ndeysaan. Tubarkalla.
Mu Bousso lan?
Absa Mbaye.
Moo Bousso Absa Mbaye.
Ñoxor kuli.
Absa Sidia Sonko, merci, moom mi ngi bàyyi xel. Sidia Sonko, merci, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf sama xarit.
Jaajëf kon mantu.
Mbaye ñaanal.
Acca, Yàlla mi am jàmm te ku may jàmm nga am jàmm.
Amiin.
Yàlla na wàcc jàmm ci réewum Sénégal.
Amiin, amiin.
Amiin.
Saxal jàmm ci réewum Sénégal.
Amiin, amiin.
Ñi nga xam ne ñooy kilifa ci kër yi, mu leen yombalal dépense.
Amiin, amiin.
Def seen poche dara.
Amiin, amiin.
Sunu njaboot gi, Yàlla tënk leen si yoonu njub. Fitna gi ñu nemmeeku ci réew mi, Yàlla sotte si ndox mu sedd.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu ñu ko xamee noonu rek, yaakaar na jàmm dina fi sax.